Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne boo dee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko biral, lépp lu ko dégg rek dana la seede, te loolee ci mit dana la jéggulul suñu borom subhanahu wa taala. Salaatu ala nabi dafa neex, dafa neex, maanaam njàqareek ay gàllankoor ak lépp la lay dindil, lépp looy tiit dana la ko dindil. Ubay ibnu Kaab, xadisam boobu wax naa ko barki dem, idan tukfa hammak wa yuxfaru laka zanbuk. Loolu kay doy na sëkk. Lépp looy tiit àddina ak àllaaxira, salaatu ala nabi dala koy dàqal, te dañ lay jéggal bépp bàkkaar boo def. Salaatu ala nabi boo ci nekkee, maanaam say mbir ci boppam du jëru sax ngay sàkku dara, jëru sax ngay sàkku dara. Moo tax ñun la même boo amutub sëriñ saxoo ko di ci def lu bari, yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam moo lay yaral boppam, moo lay yaral boppam, di la taxawul boppam, lu jot mu def. Jërul sax ngay sàkku benn aajo, nekk ci te saxal ci lu bari rek, lu jot rek mu daggal la.